Bokk na ci teggin yi muy iqaadu ahlihi li qiyaami layl. Nit ki julli guddi yi muy def, mu di ci boole njabootam, di leen ci sawarloo, ñu bañ a yem ci julli géwe gi rek. Bu ñu mënee def yenn yi ci naafil la, mu baax lool. Abu Hurayra dafa ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla yërëm na góor gi nga xamante ne dafa jóg guddi di julli, mu gis ne li muy def lu baax la te soxnaam mu ngi ci wetam, mu daldi dem nag yee soxnaam soosu, ne ko: "Ah, man de maa ngi bëgg def ay rakku naafil la, te loolu may bëgg def nekk lu baax la, ndax lislaam daf ko santaane, ma bëggoon nekk ñu bokk ko." Mu naxanteeg soxna si ba soxna si nangul ko loolu. Bu fekkee ne sax soxna si bañ na, jar na mu kafante ak moom ba jël ndox sëlëm ko pour mu bañ a nelaw. Mu ne itam Yàlla yërëm na soxna si nga xamante ne dafa nekk ak boroom këram, ko defee boroom këram nag yem ci julli farata ya rek, muy julli juróom ya, ndaw si sawar ba weesu ci yooya, di def ay naafila ci guddi. Ko defee nag lu baax loolu muy def itam mu bëgg ci boole boroom këram. Ko defee boroom kër gi bu ñëwee, bu tëddee itam nara nelaw, mu naxanteeg moom pour que ñu mën a am ay rakk muy julli guddi. Même loolu bu ajoo sax mu kafante ak moom ba jël ndox sëlëm ko mu bañ a nelaw, dina baax. Kon ñu xam ne nii la lislaam bëggee ñaar ñi nga xamante ne ñoo di woy dencante, dañuy dimbalante ci mbaax. Kon ñeenti teggin yooyu ñu bàyyee ko xel ci bu ñu jógee. Bi ci jiitu mooy tudd borom bi. Beneen bi ci des mooy fas-fas yooyu seytaan yi defoon nga fecc ko. Ñetteel bi mooy soccu, maanaam defar sa gémmiñ ba mu tàggoo ak xet wi. Ñeenteel bi mooy dimbalante ak sa njaboot pour que ñuy fas yéene di def ay julli guddi wala di def mbaax rek.